Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci Jamono TV. Su ko defee ñu jukki bopp xibaar yi nga xam ne xëy na fi fas dana ñëw ci biir xibaar yi. Ndiki démb la tukkee ko ci white paper bi, mooy nguur gi bataaxal bi nga xam daal dëxëñ leen ko mu ñeexal yóbbu former président bi fi nekkoon di Yahya Jammeh ak ay ñoñoom ci ñaawteef yi nga xam daal ñoo ngi ko doon def pour nag ñu teewal leen fa mbaxane doone benn. Fës na ci kayit yëglekaay niskis des leen yaatal boobule xibaar dana ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne aju na ci moom njiit mi ak moom président Adama Barrow ak ngor go ko weggu. Ginnaaw nag dëggal na ne Arch 22 tur bi daal dinañ ko soppi muy Never Again. Fës na ci kayit yëglekaay la waral muy ñuy soppi woowule tur. Képp koo xam ne bëggoon na koy déglu na taxelul tuuti niskis des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi ci loo xam ne tamit aju na ci fànn mbiram TRRC boobu, recommendation bi nga xam daal def nañ ko ak nguur gi, seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ñi nga xam daal duj nañ leen baaraamu tuumaal ne nag ñoom am na liñ def fii ci même réew ci jëfin joo xam ne naka sulu noonu, ba loolu mu yóbbee leen dinañ leen teg ay daan yoo xam ne dinañ ko jël teg ko seen ndodd. Mbokk yi la ak yeneen i xibaar, su ko defee ngeen teewlu taxalu su bàkk bi daanoo mu tabbal ñu ci yaatal gi ak firin fàcc gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono bàkku ba jib na fii ci Jamono TV te méngoog 26 fan ci weeru mai wi ñu ne atum 2022, alxames la tombeel, comme na ma ko jikkoon ca njëlbeen ci bile jotaayam atum xibaar fañ koy tàmbalee yëri loo xam ne yéenekaay bii di oyoo ci Point Newspaper xëy na ko dexeñ mu ñeel fànn ba TRRC, ab kuréel la boo xam ne daal nguur gi ñoo ko taxawaloon fii ci mim réew, ñu doon gestu lépp loo xam daal nekkoon na fi akum ñaawteef ci 22 at yi nga xam ne Yahya Jammeh ak ay ñoñom ñu ngi doon jiite boobu xilaaf ak mim réew mooy 1994 ba January 2017. Ndiki demoon nag moom Attorney General and Minister of Justice Dawda Jallow mi nga xam ne moom leen dénk mooy seetu fànn mbiram luwa fii ci réew ma Gambie ak la ci aju. Ginnaaw nag niki démb ab press conference, mooy nag ab jono boo xam ne ñoom ñu ngi ko doon jono taskatu xibaar yi fii ci réewum Gambie, dëggal na dëxiñ ci white paper bi nga xam ne nguur gi nag ña ngi ko biral mu ñeexal Yahya Jammeh ak ay ñooñam ci nag jëfin ju ñaaw teef yi nga xam ne dañ ko daan faral di def fii ci réew ma Gambie. Ginnaaw nag moom Jallow dëggal na ne Jammeh dinañ ko teewal fa mbaxane doone benn, su ko defee mu mën a taw ci tuwaan yi nga xam daal moom lañ jël dal di ko duut ci akom ndoddam. Dëggal na sax jamono bi lépp loo xam daal ñoom mun nañ ko, ñu ngi nas ay pexe yu ñoŋ yoo xam ne daal dees dañ koy jëfandikoo. Pexe yooyu lay sablu wala la ko sabablu wala jubluwaay bi nga xam daal am nañ ko ci pour teewal njiit mu fi nekkoon Jammeh ak ñi nga xam daal dañ def jëfin joo xam daal naka sul noonu pour ñu yóbbu leen fa mbaxane doone benn, ñu taw ci tumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko duut ci seeni ndodd. TRRC sax ñoom dëggal nañ lu tolloo ci 265 recommendation, maanaam daal 265 ci nag lañ dëxëñ ci yooyu la xët mu ñeexal ñaawteef ak jëfin joo xam ne daal dafa am ña ko defoon fii ci même réew lu ñu mel xët sat ak luwa. Moom ministre Dawda Jallow dëggal na ne 265 yooyu yi nga xam daal TRRC daal di nañ ko recommend fii ci même réew, ñaar rek lañ ci dàqalu, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxëñ mooy yoo ci Point News mu ni daal nguur gi ñu ngay nas ay pexe yu ñoŋ yoo xam ne dinañ ko jëfandikoo pour teewal Yahya Jammeh fa mbaxana doone benn, mu taw ci tumaan yi nga xam daal moom lañ jël dal di ko du ci ndodam. La leneen fasaad ci xibaar boo xam ne aju na ci fànn mbiram boobu lay white paper, mooy nag bi nga xam ne moo nekkee foofee ca Banjul. Jamono bi nag gis nañ ne yéenekaay bii di yoo ci Standard Newspaper mu ngi ñooy xamal ne nguur gi ñoom it nas nañ ay pexe pour nag coppi tur ba, tuddee ko Never Again Memorial Arch. Never Again boo ko déggee mooy lu fi xewoon dootul fi xewati mukk. Ginnaaw nag la sabab lu nguur gi nas yi pexe, moom njiitu réew mi président Adama Barrow ak i gongoram yi kàddu nag tukkeeku na ci Justice Dawda Jallow moo ko dëggal ndiki démb ci press conference bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee ci fii ci même réew mu ñeexal fànn ba liggéeyu mbiram TRRC. Dëggal na daal aaj bi nekkee foofee ca diwaanu Banjul, dinañ ko coppi turee ko li nga xam ne mooy ab tur boo xam ne daal Dina uyoo ci Never Again. Loolu nag soo gisee nag li tax ñu koy def mooy defal doomu aadama yi nga xam daal den lot xon amoon loraange ci nguuru bi Yahya Jammeh ak i gongoram gi, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal. Xibaar bu ñu mel fas na ci yéenekaay bi di audio ci Point Newspaper, xëy nañ ko dëxëñ mu ñeel aj bi nga xam ne daal nguur gi fas leen yéene pour indi ci wala nag coppi woowule turam. Beneen xibaar boo xam ne daal fas na ci fànn li nga xam ne mooy liggéeyu TRRC. Ginnaaw nag mel na lii sax moo gën a fas ci kayit yëglekaay Wolof Njaay mu ne lu ay di jàmbat ci loo xam daal aju na ci moom waa ji di uyoo ci Gorgui Mboob. Gorgui Mboob moom itamit am na ay tuumaal yoo xam daal jël nañ ko dut ko ci akom ndoddam ci loo xam daal dafa aju ci nag ñaawteef yoo xam ne def na ko fii ci mim réew mu ñeexal wàllum mbiram April 10 ak 11. April 10 ak 11 soo ko déggee mooy nag ñenn ci ay ndongo daara yoo xam ne génnoon neen doon amal akom ndoxo ba ñaxtu, waaye ndongo daara yooyu ñoom nag dañ leen méttitaloon fii ci mim réew ba nag ñooñu fa leen jaaree dal di dëddu. Gorgui Mboob mi bokk na ci ñoo xam ne daal TRRC dëggal na ne daal tabal na loxoom ci faatu bakkan yooyu leen ndongo daara ak def na jëfin joo xam ne daal xëtt na fànnaab sata ak luwa ba loolu sabablu na moom Gorgui Mboob mi moom it am na ab daan boo xam ne daal jël nañ ko teg ko ci ndoddam ne daan nguur gi ñoom it foog dinañ ko teewal fa mbaxane doone benn su ko defee mu taawu ci tumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko du ci akom ndoddam ci loo xam ne daal dafa ñeexal fànnaab ba métital yoo xam ne daal def na ko ay ndongo daara yi nekkoon fii ci réew ma Gambie. Naka noonu moom Gorgui Mboob dinañ ko baan, dootul mën a yore public office, maanaam daal bànqaasi nguur daal du ci mën a dóor waar pour wetti ci akom ñaqam loolee. Wala nag loolee la ko sabablu mooy fi jëfin joo xam daal def na ko fii ci mim réew mu ñeexal yenn ci ay ndongo daara yoo xam daal den dëdd woon, comme na ko yéen kaay bi xëyee dëxëñ xibaar bu ñu mel. Standard Newspaper xëy nañ ko dëxëñ. Naka noonu buñ bàyyi ko ci boobule xibaar ñu xusaat ci leneen mu ñeexal fànn ba liggéeyu TRRC. Nguuru Gambie dëggal ne ne daal West African migrants, maanaam dañu nga xam ne doonoon neen ay woy làqu wala doonoon ay tumuranke ñëwoon ci réew mi ba nag ba ñëwee fii ci même réew fa lañ jaaree dal di dëddu. Nguuru Gambie nas leen lu tolloog ci ñaari wala fanweer bu tegal ñaari million, mooy 32 million ci wàllum koom pour jàppale ko ñi nga xam daal dañ dëdd woon fii ci même réew. Loolu nag la ko waraloon moo dina daal ñenn ci ay ndongo da wala nag ñenn ci ay woy fippu ñoo tabaloon seen loxo ca mbir ñi nga xam ne ñoom leen tumal ne ñoo def woowu lay ñaawteef ba loolu yóbbee woon yooyu leen ndongo daara dëdd woon fii ci réewum Gambie. Loolu mu ngi xewoon ci weerum July 22 fan atum 2005. Moom Yaya Jammeh ca la bokk, Ousmane Sonko ca la bokk, Solo Bojang, Malick Jatta, Sana Manjang, Kawsu Camara, ñu gën ko xam ci Bombardier, naka noonu Tumbul Tamba, Baylo Nuha Badji, Landing Tamba, Aliou Dieng, Omar E Diallo, Baboucar Diallo, Lamine Silla, ñii lañ dut baaraamu tuumal ne ñoo tabal seen ab loxo ci faatu bakkan lu tolloog ci 44 ci ñoo xam ne daal doonoon neen ay Ghanaians, naka noonu juróom-ñeent ñoo xam ne daal doonoon neen doomu juddu réewu Nigeria, ñaar ñi doomu juddu réewu Togo, naka noonu ak kenn koo xam daal doon na doomu réewu Côte d'Ivoire ak Sénégal. Jamono bi nag nguur gi dëggal na ne fas na yéene daal pour defal leen lu tolloog ci 32 millions ci wàllum koom, mooy fanweer bu tegal ñaari million ci xaalis, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxiñ. Standard Newspaper ñu xëyee xatim bi la xibaar. Mbokk yi, li leen façon yéene yeggal leen ko ci xibaar yi nga xam ne daal moo fi jot a rusee ndiki ni tey. Yàlla xam ne jàmm kum jàmmal nga xam jàmm jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee yeneen ko yendoo dal di ko fanaanoo dox daje bi ndiki ni ëllëg ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf, wasalaam, ñu yendoog jàmm.